Waxtaan ji rek ci axlaaq yi sëñ bi. Li nga fàttali ko ci ay axlaaq.
Jikko yi.
Makaarimul axlaaq.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ko jëmmale woon.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Waaw, moom de bi ma ñëwee ci moom ci maanaam xam naa talaata ji di ko sore talaata jooju xamal na waaw ci ay bés gu mujj gi nee na ma ndax wéradi gi de day mel ni ay nelaw rek la ma dikkee. Nelaw yu bari daal, waaye yëguma leen lu muy metti. Waaw, ndax yëg ngeen ci yéen a ngi ciy def yenn tegtali ñaan yoo xam ne na ngeen ko daan def. Ma ne ko sàllaaw am na yu ma ci waajaloon, waaye barab bi moom kilifa yi ma fi fekk moom moo ma ko mayut. Barab bi daal ni mu demee moom ma mayut noonu ma mën a ñëw indi ko. Mu ne ma waaw, moom de ndax yaakaar ngeen ci yaakaar nga ci ak deltu gannaaw wéradi gi? Ma ne ko waaw, ndax moom de daana gën a metti te du tere ñu Yàlla sama borom def rus nu ci ba mu ne ma ah man de yaakaaruma ko ci, man de yaakaaruma ci ak deltu gannaaw. Ma ne ko loolu de ma ne ko waaw, man de yaakaaruma ci ak deltu gannaaw. Lii wax na ma ko ci talaata ji waaw.
Moom xam naa.
Waaw, ci la ma ca booba nag la santaane liggéey boobu.
Jàng kaamil.
Waaw, ñu santaane kaamil yi ñu di ko jàng ci alxames ji, ci àjjuma ji ñu yendoo ko. Am na mu àjjuma ji jiitu muy dem woo na sëñ Muntaxa ñëw na fa di siyaare. Maxtaar Juuf ni ma naa fexe ba sëñ Muntaxa àgg ci sëñ bi. Ma daal di woote bañ ubbi. Keroog sax nga na son bu Sise moom moo ubbi. Ñu daal di koy dugal mu ñëw ba mu agsee ba ci sëriñ bi. Mu sëriñ bi fekk mu jàng 20 isib, daal di teg loxoom ci fam fi mu toll ci njàng ma. Tey kat dama santaane te bëgguma santaane ba noppi ñàkk jiitu ci li may santaane. Moo tax ma toog fii di jàng. Waaw, loolu moo nu ubbi tey jii sax. Waaye dama bëgg nga fii ma toll nga tàmbalee fi àggale kaamil bi. Su ko defee ñu nga dem indil ma kaamilu sëñ Abdu. Su ko defee nga dem ci bunt bi ma jàkkaarloo yow.
Moom sëñ Muntaxa.
Waaw, sëñ Muntaxa mu ne ko mu dem ci bunt ba mu jàkkaarloo moom. Ñu toog foofu jàng ba mu àggal ba àggale mu ñëw mu ñaanal. Waaw, daal ne ma nag demal àndal Abdoulaye Gaye nga dem indil ma kaamilu mag moom boobee. Ma daal dem indil ko kaamilu boobee maam Abdou Khadir bindoon ma nga xam ne moom dañ koy doon waa Mbàkke dañ koy doonante. Mais buñ ko indee mu ne dama bëgg nga sës nii, nga sës rek nii di ma ubbil. Waaw, saa bu ma waree ubbi nga ubbil ma, ndax damaa yërëm kayit gi ba mënuma koo laal. Ca laay ubbee léeg-léeg ma jàpp kayit gi mu wonk ba ma bàyyiwaat ko. Waaw, waaye nga xam ne saa bu ma ubbee daal léeg-léeg mu wonk ba ma bàyyiwaat ko daal di jàppaat ndànk. Ma daal di loolee nag moom ba mu jàng ba noppi. Waaw, daal di wolu Sëñ Muntaxa mu daal di ñëw mu ñaanal ko. Ka njàng moom mooy mu santaane moom. Bu bis ba delsee itam ma daal di koy santaanewaat. Nga xam ne keroog bis boobu muy àjjuma jooju bi mu koy santaane waat ñu lam toggul woon ci ay bernde day mel ni mënoon na ko saraxal. Ndax booba fekk na mu noppalu ba noppi. Ndax moom ci fajar àjjuma yi ci la dem. Waaye biñ xëyee lam santaane lépp def nañ ko. Rey nañ nangami nag maanaam séddale ko. Lu mat 1000 ndab yi manqué benn daanaka si joxe nañ ko foofa. Waaye waaw, booba séddale nañ ko ma di ko tegale nii di ko ransale. Ba yëpp ñu yenn ko yóbbu ci jumaa ji. Te booba fekk na moom na ba noppi. Waaye teewut.
Ñaan li mujj def ci lu baax mooy.
Loolu mooy benn infaq fi sabilillah Ak dimbale googu.
ak dimbale.
Loolu itam nag naka jekk moom da ko daan man ni daanaa yor ab camion duy ko ay saako. Mu ne da ngay topp yoonu Daaru Muxti yi di dem ci dëkk yooyu. Dëkk yooyu dama ci àgg dëkk bu ne ma buntu kër yi ma di fa sànni ay saako. Topp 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 mbedd yi dëkk yi fenn fu ne ma yóbbu fa. Ba camion bi jeex ma dellu si. Waaw.
Loolu aada.
Waaw, da ko aada woon di ko def bu demee ba coorom bi ñuy bëgg ba nawet bi bëgg a dugg.
Ah, waxtu nit ñi.
Waaw, waxtu ko nit ñi sonn. Daana ko def. Daana ko def loo ñeneen ñi ndongo dram yi daanaka loolu moo doon liggéeyam. Daana ànd ak ba Birane Gueye mi daana ànd ak moom ba di ko di wër di yóbbu ci sancaan yi. Ay saako fenn fu ne mu yóbbu fa. Parce que am na bi sax Birane moomu di nettali Koo xam ne kii bu ñu wàccee ay saako ci buntu néegam, dafa yee waa këram ñu jug leen togg reer. Daal di jooy, daal ni sàllaaw bu li ñëwutoon duñ togg reer tey. Nga xam ne loolu moom bokk na ci, waaw, bokk na ci yërmande ak taxaw ak yéeneem, yéene ji am ci jaam Yàlla yi. Loolu moom daanaka wax ni san daanaka wax maanaam sàllaaw Yàlla mi leen bind dong rek moo ma ëpp yërmande ci ñoom. Waaw, moom moo ma ëpp yërmande ci nit ñi. Waaw, moom, waaye moom yërëm gi mu yërëmoon mbindeef yi ak taxawaay bi mu taxaw, kenn mënu ko, ndax daana yëg, daana am yëg-yëg yoo xam ne moom rek koy yëg. Ma ne dara nar a xew loo xam ne nii xam na ni lii lu mat a fanq la, waaye day jékki-jékki ni ma tey jii day mënuma ñàkk nangami kaamil. Bu fekkee xaj na ci jant bi nañ ko def, bu fekkee xajul ci jant bi lu fi xaj ñu defal ko, ñu def ko. Waaw, nga xam ne bu ko defee ci ñetti lim yi, ñetti lim yi, 20 yoon, 28 kaamil, wala 66, wala 99, wala 313. Ci lim yooyu mooy lim yi nga xam ne moom la daan joxe.
28.
Waaw, 28 arafu Tuubaa. Wala 66, 66, allahu, allahu, arafu allahu. Wala tisuna tisuna di asmaaullahi husna. Wala jaysun, li mu yonent yi. Waaw, yooyu lan daan jàngaloo ci ay kaamil. Léeg-léeg nag mu ni ñett yi mënuma ñàkk nangami kaamil. Bu dee, waaw, mbirum baatin la yoo xam ne war na am na lu mu bëgg a jañ. Loo xam ne mën naa muy ci réew mi, mën naa muy ci réew yi. Waaye danaan tey mënuma ñàkk nangami kaamil. Bu fi fekkee xaju fi, nañ def nangam yi, bu ëllëgee ñu mottali ko. Waaw, daal di koy santaane. Nga xam ni kaamil yooyu itam daana wax ni léeg-léeg de li may jubloo jañ ci kaamil yi dinaa leen ko wax. Waaye bu ma leen ko waxee, bu ma leen ko waxut, na ngeen xam ni la ma gën a ñor ci lépp daal mooy Sëriñ Tuubaa méngoo suñu mbir àdduna ak àllaaxira.
Amiin waay.
Waaw, loolu daal na ngeen ko ci jiital ci pas-pas bi. Waaw, na ngeen ci Sëriñ Tuubaa méngoo suñu mbir àdduna ak àllaaxira. Leneen loo xam ne ni moo tax ñuy fas, bu boobaa ñu door ko fas. Waaw, yooyu daal Waaw, léeg-léeg mu wax ko.
léeg-léeg daana leen wax li ñuy fas. Yooyu mën nga wala
waaye nag ay mbir la, waaw, ay mbir la. Lu mu bëgg, lu mu bañ mu am, wala loo xam ne day bëgg mu amee na mu ko bëggee. Ci jullit ñi wala xeeti penku beeg réew yi, li muy dégg ci réew yi ñu di ko nettali ñoom ak yu mel noonu. Léeg mu am ci lu ko naqari lool, daal di santaane.
Dégg naa mbirum ay Palestine ak ay Moyen-Orient, Sharqul Awsat.
Waaw. Jamono, waaw. Jamono yooyu nga xam ne ñu ngi defar barab yi ci, ñu ngi gas ci armeel yi daal. Boobu jàng xëy na ni nañ dafa mënta ñàkk ñu jàng lu junney kaamil.
Bi ñuy gas?
Mënta ñàkk ñu jàng junney kaamil. Booba lu ñu doon defar la ci barab yi da. Ci barab yi ñu doon tabax ci barab, ci biir barab yi. Waaye booba junney kaamil jàngoon na ko. Yoo xam ne dañ koo xaajale ñetti fan. Bis set ñu jàng ñetti fan, ñett jay sun. Boobu it mooy jamono yi xëy na dafa am ñetti fan yoo xam ne daanaka suuf si dafa lëndëm këris, suuf si ba maanaam poussière bi bari lool ba jéggi dayo. Waaw, booba santaane nañ ñu jàng lool la. Yu mel noonu daal.
Waaw, ay mbóot la.
Ay mbóot la rek. Waaw, bare bari daal yoo xam ne daana ko faral di def. Daana ko faral di def lool. Ku bari, ku bari, ku bari, ku bari nemmiku la. Te bari yërmande lool ci jaam yi itam. Mbir yi mbirum jaam yi ñor ko lool nag. Mu doon yooyu moom bari na ci yoo xam ne duma ko teewlu ni ci jotaay bi, waaye bari na lool yoo xam ne daana ko santaane.
Fonk nit geeg, yëg geeg.
Dëgg, waaw, yëg gi moom yëmut fenn moom. Ndax moo xam ndax mag ñoo, waa sët yooyu biñ ñëwee, ni am ci ñoo xam ne dañ koy taril ay aaya. Ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka, waaw, jaa'uuka fastaghfarullaaha wastaghfara lahumu rasuul. Xam nga loolu maanaam xettali ko la ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daa mel ni xettali ko la taxawee ci yonent bi. Nga xam ne sahaaba yi bu ñu ñëwoon ci yonent bi, ñëw googee jubluwuñ ci lu dul xettali ko. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy wax ne xettali ko ci doomu aadama bokkaay la. Xanaa boobu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bokku ci, ndax moom lañ doxalee digganteem ak Moom la doxalee diggante ak suñu diggante ak moom.
Sëñ bi wax loolu.
Man maa wax loolu.
Ah, waaw.
Waaw, dafa mel ni moom lañ doxale suñu diggante ak moom. Xettaliku googu nag day mel ni ba nga xamee ni sët yi, lenn ci sët yi ñëw nañ ci moom. Jataay yi ñu defoon ci kër ga, ñu di ko ñu jàng aaya jooju, walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka, daal ne yaa abaana astaghfir lanaa zunuubanaa innaa kunnaa xaatiin. Dafa wax leen ne du ma leen wax sawfa astaghfiru lakum rabbi de. Damay wax ne rabbana ighfir lanaa zunuubanaa innaa kunnaa xaatiin, ndax tooñ gi maa ngi yéen a ko bokk. Waaw, dañuy bokk jéggal sunu borom ñun ñëpp rek. Waaw, nga xam ne toroxlu moom li ko ci Yàlla may joxu mayu ko kenn. Damay toroxlu ci boromam waxtu ne ak ni mu bëggee waxtu ne itam du woote dara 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 ci ay baatin wala ay, ndax man mos naa ko wax ni ko kii nga xam ne dégg naa benn gendarme boo xam ne bi dalaa arrêté woon foofee ca yoonu Ndar wa. Maa dégg ne dafa dugg ci oto bay bëgg a départ rek, oto bi daal di arrière dugg ci géej gi. Nga xam ne loola ca la bakkanam des. Mu ne loola des, mu ne sàllaaw loola bul bokk ci ñi koy wax. Sàllaaw doonuma ca dara de, wala li coobare sunu baam laay, sama yoon nekku ca, doonuma ca dara. Mu ne yu mel noonu nag bul bokk ci ñi koy wax. Baatin, mbirum baatin moom nangu ci dara, nangu ci dara. Ñu bare bare ñu ngi koy wax ci baatin, waaye mos cee nangu dara. Waaw, mu bul bokk ci ñuy wax yu mel noonu. Yàlla Waaw, mbir moomee daal moom doonuma ca dara, Yàlla la soob mu dox ma doxee ne ko mën naa am bu ma arrêté wutoon téye itam, loola mën na koo dal, ndax daa fekkoon na mu bind ko ci moom ba noppi, Yàlla bind ko ci moom, sama yoon nekku ci.
li mu def sax du nangu.
Waaw, nga xam ne lu mel noonu ca laa mujj wax, ca laa mujj di ko wax dara ci yu mel noonu. Moom daanaka nanguwul ñu sosal ko dara ci baatin. Dara baatin daal da ko daan wattandiku. Bëgg Yàlla lool ba. Bëgg Sëriñ Tuubaa, foo ko tuddee rek mu daal di soppi ko. Du noo du waxtu wu ne rek ci day soññee ci ak jub. Am na bis ma naan ma sëñ Abdu, nit de lépp lu mën a am ci àdduna ba ñëpp di ko yéem, lu mu rëy rëy ba ñëpp di ko yéem, waxtu wu ne la fàtte ko, waxtu wu dee ñàkk ko, ba mu des am Yàlla. Nee na te Yàlla mëneesu ko am ci lul Pastef, ne Pastef dong moo ci mën a dimbali. Daal mooy nettali nag ci Cheikh Muxtaar Kunti moomee. Moo am na, dafa amoon jëmm Yàlla, jëmmi doomu aadama joo xam ne dafa maroon Yàlla lool ba bëgg amub cër ci Yàlla, taxoon mu di ko gëstu ngir bëgg a xam fa mu nekk. Ñëwee fekk mu nekk ci xalwatu, mu di ko wër ba gis ko, ba mënu koo gis. Ñu ne ko sàmm bi koy sàmmal de moom ñaare dana xam ci moom dara. Mu dem ci sàmm ba, mu ne ko gëj naa ko gis démb wala yooyu. Mais bi mu ñëwee ba gis ko, mu ne ko kon waaw, kon na si def ba gis ko. Mu ne ko ah, xaw ma ko, xanaa day jékki-jékki feeñ rek, waaye du ma mënuma waxtu woon koy gis. Nga fekk booba day ne ci àll bi rek di def xalwatu. Mu ne ko waaw, yaa moom moom gileem yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana gan mooy gileem gi muy war? Mu ne ko gee. Mu won ko gileem gi muy war, mu dëgg tànk bi de daal ci damp ay kawar dem. Mun bam ne warañ dem, teguñu te dara ay minute yu néew rek, Cheikh Mokhtar wër sàmm bi ba gis ko, dagg xalwatu ba mu doon def, daal di laaj sàmm bi ne ko amul ko fi newoon? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kooka de moom daa mel li fi nekkoon yóbbu na ko. Waaw, mu ne ko xamoo fu mu jaar ngir ñu dabi ko, mën a jël ci moom dara. Waaw, nga xam ne moom daa mujj noonu ngir pësteef boobu mu def daal, muy kawar yam damp ci gëléemam googee dem. La fa sàmm ba yàgg yàgg te taxut mu mën a am loolee. Mu xam ne loolee ma nga ci gëléem ga. Waaw, yu bare bari na. Waaw, daana ko joxe ay misaal ci mel noonu. Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa lool ba yemale ko dara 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 ci àdduna. Ne mboolem lawraat yi nga xam ne moom ay lawraat nag moo ko ëpp woon ci àdduna moom. Ne boo gisee lawraat di bari, mosuma jàpp benn wird bàyyiwaat ko. Wird moom mos a jàppoon ca ngoone ba nëga ni ba ma yëpp lay defandoo, ma jàpp benn wird bàyyi ko. Waaw, alxuraan di itam moom la mujj na kaamil lay jàng, kaamil bi dañ mat sëkk. Waaw, bis bi daanaka kaamil. Tey du taxaw mukk te àggul kursi yu, ayatu kursi yu. Waaw, bu wàccee day tàmbalaat ñëw ba ayatu kursi yu, moom foofa lay taxawee. Ci li ci ëpp, li ci ëpp.
Ak xat-xat yi.
Xat-xat yi ba ci am na ñetti màggal yoo xam ne bu ci nekk dama ni siiwee ñëw fekke xatmu ba. Nga xam ne bu ñuy julli takkusaan ay six, bu 6 heures di jot, 6 waxtu muy fu muy jot, damay woo ne ma sëñ Abdou kaamil bi àgg na. Ñëw fekk xatmu bi. Nga xam ne tegale naa ko ñetti màggal yoo xam ne bu ci ne fexe naa ba fekk xatmu bi, te bu xëyee lay jàng kaamil ji. Bu 6 heures muy àggale. Te teewut muy nuyoo gan ñi, teewul muy joxe bernde yi, teewul itam maanaam du ko yàqal la muy def, te teewul wird yi itam saa bu jàngee ba noppi am na wird bu mu war a def, waaw. Wird yi itam yëpp daa mel ni da ko yoroon. Xeeti wird yëpp yoroon na ko daa mel ni, waaw. Bindoon na ko, joxoon ma ko, gannaaw bi mu laajaan ma ko.
Awraadul maaxuus wala
Waaw, awraadu suyoox yi.
Masaayix yi.
Masaayix yi, waaw.
Yëpp lan jëfandikoo.
Waaw, yëpp ci bari na. Waaye nag wird maaxuus yi moom la mujj, moom la mujj jox. Binduloo ma ko ne daa bëgg nga di ma ko joxeel. Di ma ko joxeel, waaw.
Kon laaj nañ la ko.
Waaw, nga jàng.
Kon jox ñu ko.
Waaw, dama bëgg itam nga di ko wird ak di ko, ku ma ko laaj nga bindal ma ko. Bari na ñu fa ñëw di ko laaj, damay boole ak ñoom ma bindal leen ko. Waaw, ba bindoon naa ko sax, ba defoon ko copier. Mu xamal ma ni wird yi kat sëriñ bi tuddee ko woon Maaxuus, ndax Maaxuus du aw tur. Na mu ko tuddee woon mooy xisbu, dafa bindoon ni haasa huwa xisbu rafi allasi huwa min anniiraani xirsu mani wa li duxuli jinaani azamu safi. Loolu noonu la tuddee woon wird yi. Loolu mooy kaaraange ju aar. Mooy ab dog la boo xam ne bi dog bu yëkkatiku la fa Yàlla. Boo xam ne bi day kaaraange joo xam ne day aar nit ki ci sawara. Te it bu dee ci tabbi àjjana it mooy li gën a màgg ci la koy tin, di tin jaam bi ba mu ba tàbbal ko àjjana. Haasa huwa alxisbu rafi allasi huwa min anniiraani xirsu mani wa li duxuli jinaani azamu safi. Noonu la ko waxoon, ni ma bind ko ci, ndax noonu la ko Sëriñ Tuubaa tudde woon ci njariñ. Moom mooy jëmi wirdu Maaxuus bi. Waaye Maaxuus du aw tur. Maaxuus moom maaxuus minallaahi bi waasitati rasulillah, waaye bokkut ak tur wi. Tur yi moom noonu la ko tuddee, noonu mooy tuddee. Nit ñi ñoo koy wax Maaxuus rek. Waaw, Maaxuus itam da ko daan wird, di ko santaane. Te itam bëgg-bëgg itam mu taalibe bu ne itam mu fonk ko.
Taalibe yëpp.
Taalibe yëpp fonk ko. Moo tax mu daa ko joxeel boppam moom itam. Am na ay nusax yu bari nag, am na yoo xam ne yi bi kaamil lañ koy wax, bi akmal, bi xaatim, am bi waaw, xaatima. Waaw, yëpp nag ci Maaxuus la. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax te njàng mi itam ñoroon na ko lool. Bëggoon na lool, daana ko soññee bu baax a baax. Di soññi jàngalekat yi, ñu am yërmande ci gone yi. Ay xam ni kenn ku ne na nga gone gi ngay jàngal, da nga ko war a bàyyi, da nga ko war a jàppe ni sa rakk ja nga bàyyi ci kër ga. Waaw, bu ko defee di si xool baayam ak ndeyam ci yërëm gëm leen, gëñ ko yërëm ak nam, ak fam toll ci ñoom. Te xam ni it kenn la, kenn la, kenn la, kenn la ci ku bàyyi ko ci kër baayam. Te moom yaakaar, seen yaakaar yëpp moom lañ, ci moom lañ ko aj ba tax ñu indi ko ci kër Sëñ Tuubaa. Kon war nañ kookee ñu saytu ko ba mu am la mu bëgg, ba delluwaat ci jàmm. Waaye nag buñ ko di xorñañal wala ñu di ko fitnaal, loolee taxut ma indi leen fi, taxut ma dajale leen itam. Képp koo xam ne kii mënta ñàkk xorñañal loolu, mënta ñàkk dóor daal, nañ ko bàyyi, nañ ko yooyu mu dellu te bàyyi ko. Ndax dafa ne na gone gi nga xam ne mi ngi jàng, waxtu wu ne day mel ni koo xam ne kii koy xool rek. Nit ki bu fekkee da nga koy jox, da nga ko forcer, sol ko ko, da koy gëqaat. Waaye boo xee da nga ko xool nag, di ko jox ndànk-ndànk, loo ko gën a kii, da koy gën a bëgg di ko kii. Boo gisee ñenn ñi di bañ alxuraan, forcé googu moo koy waral. Nee na forcé nag moo baaxul ci dara. Nañ ko moytu ci lépp. Wane gi nga xam ne dañ ko duma ba wutal ko ab liggéey, liggéey boobee dafa ko war a natt ba fay ko, ba fayu ko. Waaye loolu Waaw, ndax loolu bokku ci. Nee na jàngale nag day mel ni jihaad ci yoonu Yàlla, te jihaad daw bokku ci. Waaw, nee na jihaad daw bokku ci. Waaw, nee na jàngale daa mel ni daw jihaad ci yoonu Yàlla, te jihaad daw bokku ci. Te waxtu woo xamee ni dóore nga wala nga joxe wala nga xorñañal, nee na day mel ni daw nga. Waaw, nee na day mel ni daw nga. Te bu boobaa nag lépp loo xam ne yow mi jàngale naroon nga ko am ci ay tuyaaba ak yiw, kooke ka nga dóor ba xorñañal ko moo koy jël. Yow doo dese dara. Waaw, nee na nag nee na waxtu woo te nee na te jihaad nag dimbandiku bokku ci. Te waxtu woo dimbandikoo rek mooy nga dóor. Mu ne jihaad dimbandiku bokku ci. Dimbandiku mooy dóor. Mu ne jihaad, mu ne jàngaleel jihaad la. Jihaad nag dimbandiku bokku ci. Waxtu woo di dóoree rek dimbandiku nga. Te dimbandiku moom mooy daw ci jihaad. Kon nag nañ maase ci yërëm leen ak dimbali leen bañ am Alxuraan te du ànd ak fitna. Loolu moo waral nag mu fonkoon lool ñu bañ a forcer ba mu forcer ba mu ëpp, ba mu ëpp. Ndax nee na forcer bi, ki nga xam ne boo seetee ki nga xam ne da nga koy sol bokkut ak ki nga xam ne da nga koy xol. Nee na xol moo gën a ëpp yërmande. Looy xol da nga koy jox ci teey ak teey, bu ko defee day mu da koy tax xam di ko dugg ndànk-ndànk ba keroog muy nekk ci moom. Waaye boo solee nag mën na ko gëqaat, wàccuwaat ko. Loolu mooy waral bañ Alxuraan. Daa wax ni itam bu ko defee di wattandiku yére yi tubaab yi ci ñi koy jàng, ñu wattandiku di sol colum tubaab bi. Yooyu yëpp da ko daan wattandiku lool. Xam nga, waaw, day bëggoon ñuy sol yére yi ma xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ne yére yi, sama yére yi bopp yi de, seytaane da koy ragal ni nga xamee ni la tukkuti di ragale xoral. Ni tukkuti di ragale xoral. Xoral mooy loolu ñuy bant yooyu ñuy wutal am mbubb. Bu ko defee tukkuti yi bu ñu ko gisee ci barab yi nga xam ne ay garab yu naat dafa ne, daal di daw. Dootu duñ fa yàq dara. Noonu nga xam ne noonu la tukkuti ragale xoral. Mooy nopp si jabar ni mu ragale xoral, noonu la seytaane ragale sama yére bopp yi. Waaw, mooy maanaam Sëñ Tuubaa da ko daa wax ni tukkuti ragale xoral, ni la seytaane ragale sama yére bopp yi ba duñ ko ñemee jege. Ba boo ko solee duñ la ñemee jege. Seytaane yi duñ la ñemee jege. Waaye waxtu woo xam ne solo ko nag, moom sol yére tubaab yi nag day mel ni dañ lay daal di ñeme. Dañ lay daal di ñeme. Waaw, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax. Kon loolu yu mel noonu daana ko wax ñu di ko wattandiku. Daana ko wax lool.
Tarbiya gi daan wax ne, li mu daan niroole tarbiya gi, comme tarbiya gi li ñu fi indee, di ko niroole café ak yu mel noonu, ay fàttali.
Waaw, yooyu de daanaka moom itam ci tarbiya gi day mel ni kuy tàngal kafe rek. Day wax naan tarbiya dafa mel ni kuy tàngal kafe rek. Day wax ndax boo gisee jëf yu baax yi, ñu ngi mel ni julli juróom ak weeru koor ak yi lislaam santaane yëpp, danga koy def boole ci ak nag di jàng Alxuraan, di jàng xasida, boole ko nag di sàmm, di warmaal say kilifa ak say mbokki taalibe. Kenn ku ne nga jàppe ko ne sa bopp, sa ki la mag nga jàppe ko ne sa waajur. Dëgg, ki nga mat baay nga jàppe ko ne sa waajur. Ki nga xam ne mag na la nga jàppe ko ni sa mag ja nga bàyyi ca kër ga. Ki topp ci yow nga jàppe ko ne sa rakk ja nga bàyyi ca, maanaam ki gone yi nga jàppe ko ne sa rakk ja nga bàyyi ca kër ga. Waaw, maanaam yaa yërmande jooju, yooyu yëpp nag dafa mel ni kuy tàngal kafe rek. Nee na tarbiya moom dafa mel ni kuy tàngal kafe rek. Mënoo ñàkk sawara, mënoo ñàkk am ndox. Mënoo ñàkk am ndox, mënoo ñàkk kafe, mënoo ñàkk suukar. Te lenn loo ci bàyyi rek doo am kafe. Lenn loo ci bàyyi rek doo am kafe. Moo tax nag da ngay boole yëpp nag, mooy tax nga am kafe goo xam ne dana mel na nga ko bëggee. Mooy tax, mooy waral nag jëf yu baax yi dara dara mucc cee sàggane. Waaw, maanaam jëf yu baax yi dara mucc cee sàggane. Waaw, loo ci def rek da ngay fexe ba matal yooyu yëpp, te Yàlla rek tax. Waaw.
Nee na mu ngi mel ni da ngay mel ni kuy tàngal kafe rek, jàpp ne loo ci amul rek ci yooyu mu war a àndal doo am kafe. Noonu rek laa wax. Boo defee taalibe yi itam, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci tarbiya gi itam, dañuy mel ni rek ñëpp nañu jàpp ne ñoo bokk àtte ci lépp. Waaw, kenn dafa toll mënuñu ñàkk a jiital kenn, mu mel ni wagoo saxaar, kenn mënta ñàkk a jiitu. Waaye ñi ci topp ñëpp nag day mel ni ña nga ca wago ya ca des. Waaye wago jiitu waxtu àggee ñi ci des yëpp àgg, wago yëpp àgg. Waaw, noonu rek la ak tarbiya demee. Te ne yoon yi daaw ñu ko wax lu tarixatu mu taawaxa lañ ko daa wax, yoonu toppante la. Waaye toppante yooyu day mel ni wagoy saxaar, waxtu wago wa jiitu àggee rek, nee na wago yëpp wago yi ci des yëpp dana àgg. Noonu lay bëgg nag ki nga xam ne moom la jiital ci daara ji waxtu ne nañ koy jiital, ka ca topp, ka ca war a topp topp ca, ba ca ka ca gën a tuuti, kenn ku ne ña nga war a topp nga topp ca. Moo waral daara yi da ko daan wutal ay jëwrin ak toppi jëwrin ak li ñuy wax naan ay xawli ak i digg doomu. Kenn ku ay xeeti classe la ñu doon yoo xam ne kenn ku ne da nga xam ña nga war ña nga yilif. Kenn ku ne ña nga yilif it, da nga leen di jàpp ni sa bopp. Waaw, doo leen teg luñ mënut, doo leen doxal, doo beral sa bopp lenn, bàyyi leen. Lenn lu ne dañ cay maase yem. Waaw, ba ci ndax sàmm moomu ci boppam mujjoon na ñu daan sàmm jur gi, sàmm nag yi, gone yi mujjoon na bëgg gi ñu bëgg nag yi, dañuy ragg nag yi ak di leen toppatoo. Te ragg nag daanaka bariwut ñu koy def, bariwut ñu koy def ci cosaan, waaye ñoom ci boppam bëgg gi ñu bëgg, xemmem gi ñu xemmem liggéey sëñ bi tax na seen nag yi dañ ko daan ragg ak di ko toppatoo toppatoo. Boo gisee dañuy mel ni bokk ñoo nag yi pël yi yoon. Waaye nag dañ ko wutal aw tur. Ñëpp itam kenn ku ne itam fonk gañ ko fonkoon daa wut nangu itam, maanaam ñu bàyyee ko gone yi rek ñu yor sàmm mi, mag ñi bañ a sàmm. Day bëgg naa ñëpp maase ci. Bu mag mi waree sàmm day dem sàmm, gone gi waree sàmm dem sàmm. Ba mujj nag mu yëg ni mu ngi yàq njàngale mi, njàngum alxuraan mi, mu ngi nañ ko fa bàyyi te wut ay tracteur. Yàlla bi muy wut tracteur yi ba weesal law Njóogu Fay rek moo nu ñaareel ma ak moom. Mu xamoon ne day muy wàññi ci baaraam yi nii di wax nangami tracteur ku ko am dana war a doy daara yëpp. Daara ji ne ñu wutal ko lu mat 20 tracteur ak juróom ak yu mel noonu ba daara yëpp daj. Daa mujjoon bi mu ko nattalee ba noppi nag lañ dool war Cheikh Amar moom daal di koy jox ndigal. Waaw, suñ Cheikh Anta moom Daaru Salaam. Waaw, moo wax Cheikh Anta mu ñëw ñu ànd, mu wax Cheikh Amar ñu jox ko liggéey bi. Waaw, te loolu dara waralu ko lu dul bañ njàng gone yi topp bëgg gi ñu bëgg nag yi ak toppatoo gañ ñuy toppatoo ci nag yi ba mu di leen yàqal njàng mi, loola mooy la sabab mu bàyyi nag yi dem ci tracteur yi. Jërë ngeen jëf, noo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci yittewoo gi ngeen yittewoo mbirum sëñ bi ak taxaw gi ngeen taxaw ci luy yëkkati mbiram. Waaye itam muy sëñ Lamine yow ak sëñ Abo Mbacke, sëñ Abo Kébé, yow nag ginnaaw sëñ bi day sa maam nga kenn warulaa jiitu ci taxaw mbiram. Yàlla bariwaan na ci, xam naa ni xasida yoo xam ni daara yi bindoon nañ ko, am na ci yu bari yoo xam ne daana ma ko dénk, ma di ko ko dencal. Am na ci yoo xam ne sax, am na ci yoo xam ne ba ci am mbindu Alaaji Abdou Aziz sax mi ngi ci, yoo xam ne ay xasida la yoo xam ne si Alaaji Abdou Aziz moom moo ko bind ak sëñ Jaamal, ay yu bare bare yoo xam ne daana ko def, daanañ ko def di ko ko jox, mu dema ko dénk. Waaye nag yooyu yëpp itam xam naa bëgg naa nga jot ci. Man ginnaaw yittewoo mbiram ak di ko xeñtu ak di ko toppatoo, loolu sa yitte la, taxawaay la. Ñoo ngi la ci jaajëfal te di la ci sant bu baax. Te ñaan sama borom des tax na ci barkeem ba li nga xam ne moom la yéene woon a liggéeyal Sëñ Tuubaa, Ci jaam ñi, yéene woon ko liggéeyal Sëñ Tuubaa itam ci alxuraan ak ci xam-xam ak ci mboolem jaam Yàlla yi. Loolu lépp Yàlla na ci Yàlla tax ci barke liggéey boobee ba defal na ci sunu lu kawe sunu njort àdduna ak àllaaxira, musal nu ci seytaane, musal nu ci yàqu-yàqu yi jamono ji, ba li nga xam ne moom la yéene woon ci jaam ñi lépp sama borom defal ko ko nam ko bëggee, te taas yokk ay leeram ak ci ndimbalam ak ci àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf, nu ngi sant bu baax rek.